Assalamu aleykum, mbokk Sinthiang, mbokk quartier Sinthiou Idrissa, maa ngi di ziar ñëpp, di jox ñëpp wàccuwaayam. Lu waral loolu, ñu bëgg quartier bi set, comme gis nañ instant yi nouveau maire bi dafa yëg lu dul muy quartier bi yëpp set. Kon dans ce cas ñun ñëpp war nañ def loolu si quartier yi, muy ville bi, parce que ville bi, quartier yi setee rek ville bi set na. Kon dans ce cas ñun dañoo bëgg toppandoo ak ñoom rek, ñu xool, ñu jàppale ko ci mission bu mu nekk ak moom, ñu accompagner ci moom. Waaw, looloo taxoon tey ñu yow tey ñu ne dañuy set setal quartier bi. Mais sant Yàlla nag, bu ñu sañoon nag ñëpp gën nag, mais xëy na Yàlla lii la dogal, kon dañ mënuñ ci dara lu sant Yàlla rek. Waaw, ñu xoolaat yeneen jour tamit, bu ñu feexee tamit ñu jéem a xool loolu, ñu sensibiliser gars yi, ñu am benn bés ñu set setal ko. Waaw, ci loolu la ñu jublu fu mu toll nii. Si ñu xol bu sedd lañ ko bëgg a defee ak continuité, incha Allah. Appel bu mu am di lancer si jeunes yi rek, ñu ñëw jàppale ñu, parce que lii du ñun dong ñoo ko moom, ñu ñoo ko bokk quoi. Parce que Sinthiang, ku wax Sinthiang xamal ni Sinthiang du Anso, Sinthiang du Deggo Family, Sinthiang pour ñëpp la. Waaw, kon dans ce cas lii bu amee rek, il faut ñëpp jàpp si, ñu xam ne combat bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu jàpp si, ñu def affaire bi chaque dimanche, mu doon continuité quartier bi. Bu ko defee képp ku dugg fii mu xam ne Sinthiang, Sinthiang est propre. Vraiment ci loxo loolu la ñuy laa bëgg woote jeunesse Kolda, jeunesse Sinthiang yëpp. Te bu ma sañoon si Kolda yëpp doon Kolda boo xamante ne Kolda propre quoi. Vraiment ci loolu la ñuy yeew, incha Allah. Am kontaan rek, waaw, parce que boo nekk ndaw, sa morom ndaw ñëw fekk si la, ñu ne dañ laa jàpp grand frère, kon loolu sant Yàlla la. Xëy na sama liggéey moo ma ko may. Kon ñoom tamit dama leen di delloo di sant Yàlla ñoom tamit, parce que man ñëpp bëri nañ fi, mais man lañ gis ñëw tànn ma, ma leen di soutien ci li ma mën. Aw ma dara nag, maay sant Yàlla lu ñu am ma bokk ak ñoom, ma leen di conseil, ma leen di teg yoon bu baax. Te incha Allah maa ngi ñaan Yàlla yoon bu ñu jël fekkee kenn, waaw, yoon bu ñu jël moom incha Allah Yàlla bañ leen ci gàccal, Yàlla may leen ci ndam incha Allah, ba nit ñi am ci roy ci ñoom. Bu ko defee kenn ku ne bëgg ñoom roy ci ñoom, incha Allah ñu am ndam ci kattan Yàlla.
Avec le nouveau maire, on a vu que y a partout à Kolda, on fait du set setal partout, chaque jour presque. Nous aussi, on avait envie de rendre propre notre quartier. C'est ça notre objectif, quoi, de rendre Sinthiang propre. Le but de l'association, c'est de faire le développement de Sinthiang, Sinthiang propre et un Sinthiang meilleur. Malgré aujourd'hui, on n'a pas touché tout Sinthiang, mais on préfère de faire de façon continue.
Ɓe wanno organisé association, ko wanno objectif amen o ko pour wallondiral. Ko ɗum waɗi mi waɗi innde nde, mi wi Deggo Family pour minen fof génération hannde hannde ko wonno fewndaare amen, ko wonno ɓernde amen, ko wonno haaju amen, ko mi wino minen wonɓe ɗo ɓe enen fof koye huunde wootere, minen fof Sinthiang Idrissa, génération wonɓe ɗo des jeunes. Ko ɗum minen min woni ɓernde amen. Ɗum waɗi min haali no min immo min wallondira. Mais yimɓe ɓe, yimɓe o e heewi, association ji e heewi. Mais pourquoi pas minen kala mi waɗa, comment dirais-je, mi santino minen kala koñ amen o, mi waɗi organisé association. Mi laara no mi wallondira, parce que association ji heewɗi ini ɗo, mais no yimɓe ɓe no faali nani so association ni, min mi yiyaani objectif association. Ko ɗum waɗi ɓaɗi minen min waɗi association, min faala taw minen wallondira, minen fof génération Sinthiang Idrissa. Ko ɗum waɗi hannde min darnino ɗum, mais min haali hannde, hannde min ƴetta objectif amen, min ara min waɗa set setal avant tout d'abord. Parce que min waɗino ɗo humbal koñ pour yimɓe ɓe anndara o ho minen waɗi créer association en tant que Sinthiang Idrissa ɗo. Min haalani association pour minen tek, mais ko piiw génération o fop, jeunesse wonɗo Sinthiang Idrissa o fop, minen pi min ara min nanngondira, min wallondira, min wona neene gooro, baaba gooro. Mais hannde min noddima, min noddi yimɓe, ɓe nooraaki men, ne hana maɓɓe fop de, mais majeure partie nooraaki men. Mais le ko ɓuri heewde ko, minen min ƴiwa ga, min yaha min noorooɓe. Minen hannde ko min faalano, ta yimɓe ɓe wonaani deux parties. Ta wiyaaka no watte ɗo ni wiye Sinthiang les, Sinthiang dow, Sinthiang ko piiw, ko Sinthiang gooro. Min ko ɗum mi nanngi. Le ko ɗum menen ɗo wonɓe ɗo menen ko ɗum men nanngara, si Allah jaɓi. Sinthiang o ko Sinthiang gooro. Kala ko waawoya waɗoyeede, hay si ɓe araani, menen min noddat ɓe. Le hannde o, comment dirais, set setal hannde waɗaaɗo ɗo o, monsieur le maire taw arɗo ɗo o kañ fuɗɗi ɗum waɗde. Parce que minen yii yimɓe heewɓe e waɗa ɗum ɗo set setal e taliiji he. Jooni noon minen kala min ɓangi objectif, min wii minen kala min walla koñ amen o, parce que maɓɓe si ɓe ari ko dow rek ɓe woni. Minen noon min natta e nder koñji he min fitta. Mais nak hannde ko tampere rek, ɓaɗi min fuɗɗi kabir 8 heures, min ari ha o instant ɗo minen yetta Allah buy, no min faalirano yimɓe ne min heɓirano, kono minen yetta Allah no yimɓe arɓe ɗo ɓe. Parce que ɓe walliri mama men, minen kala ko ɓerɗe men mbirno, minen kala ko moƴƴere men waɗi sa, ko ɗum waɗi minen kala min nanngi heen fulla e fayda, min ari min continue ko min watta, min laarani goɗɗo ari walla arani, min waɗi ko min watta ko. Ha.